Loolu mooy la réalité.
La Lamine Daaru.
Dañu réew.
Les trois, le trio.
Waaw.
Waa Pastef ñoo leen financé seen feeñal seen Seen feeñal digital boobu, ils sont tous nuls.
ak Touba Ndiaye. Voilà, Feeñal digital.
Joxewuñu information.
Fatima, responsable digital.
Ñoom ñëpp la ñu war a tëj.
Yëkkati na ay kàddu.
Ñooñu.
Mu joxe information.
Kii Abdallah, ñooñu bu ñu mën a respecter justice bi, non, ñooñu ñëpp dañ leen war a tëj. Même Azoura keroog ba muy génn prison ba solaat t-shirt boobu, un traître reste un traître. Procureur ba mu gisee affaire boobu da ko waroon oowaat ne ko kaay dellul fi nga delluwaatal prison. C'est un manque de respect notoire. Ñoom dañuy réew, osé toog jàkkaarloog nit ñi naan président bi dañ koy ñaanal sax pas mu ay mu lafa ñàkk ay mu dee. Mais ñoom dañuy réew. Ñooñu xeet yu mel noonu, ces énergumènes, lan la ñu mën a apporter Sénégal? Lan la ñu mën a apporter Ousmane Sonko? Lan la ñu mën a apporter Ousmane Sonko? Lu dul yor seen te feeñal digital, ñi financé leen ko, ñu yor seen télé, seen kii, di wax du n'importe quoi à longueur de journée.
Ousin, maa ngi lay nuyu. Ousin moom fa la daal di nekk, muy sama xarit, maa ngi lay nuyu waa feeñal.
Non.
C'est-à-dire bon, ci question bi bettuma, parce que bu ma gisee, xaw ma ci lu leen jàppee nag, mais en tout cas man li ma gis.
Génneeguñ raison yi.
Waaw, xaw ma lu leen jàppee, mais li ma gis ñu def la fois dernière, il y a de cela 3 jours. Loolu rek doyoon na pour ñu jàpp leen ci.
Mais loolu lañ leen jàppee.
Parce que loolu mooy haine viscérale. Loolu mooy haine viscérale bi nga xamante ni moom lañ leen inculqué, parce que loolu noonu dañ leen ko sol, mais nekkul woon sax ci ñoom. Peut-être booy ànd ak ko bon nag, finalement foo jaar da ngay bon. Nit ki gis nga dañ naan wax ma kan mooy sa xarit.
Qui se ressemble s'assemble.
Qui se ressemble s'assemble. Yow tey bu fekkee da nga baax, ngay ànd ak ku bon, kooku noonu mën na la influencer ba yàq la. Donc je pense que kon ñoom ci seen biir ñoo war a xoolaat seen bopp, parce que fii amul dara lu fiy jaral ngay ñaanal nit ay lafañ. Ñaanal ay ay Dee dem ba ci ay jumaa, ba ci bërëbu ñaanukaay.
Surtout le président.
Bërëbu ñaanukaay lañ toog di live di ñaan naan maa ngi ko ñaan mu dee, ñi naan maa ngi ko ñaan mu lafañ, di wax yu ñàkk teggin.
Mais kooku mooy le
ci bërëbu ñaanukaay.
Ñoo ngi dañ leen war a dañ leen war a fàtte, Dañ leen war a fàtte ci prison bi.
Di ko wax ci président de la République du Sénégal. Mais c'est anormal.
Dañ leen war a dugal, c'est que ñoom ñi gis nga ñi ah.
Le président.
Pour une fois, ils doivent servir d'exemple.
Le président.
Par rapport ak Azoura, par rapport ak Ngone Saliou bi nga xam ne sax moom sax daw na sax sans limite, léegi kenn déggatu ko, kenn xamul pour quelle raison. Par rapport à tous ceux qui nga xamante ne dañuy nekk di saaga nos institutions, ñoom bii pas ils doivent servir.
Ils doivent servir d'exemple.
Mais nag da ngay dañuy malheureusement peut-être dañu leen di tëj un mois après ñu génn.
Est-ce que dinañ
Te bu ñu duggee ci prison bi di narguer Sénégalais yi naan ci prison bi dibiteri lañ fa doon lekk ak yu kenn xamul. Bu ñu leen joxee dibiteri wala ñu jox leen ay lekk yoo xamante ne ay lekk yu kii la yu neex, na ko gardien pénitentiaire yi jël lekk ko, jox leen gerte caaf ak kii ak pain, ñu dundee ko pendant seen séjour carcéral bi ñu nekk foofu yëpp. Loolu moom mooy exemple. Loolu moom mooy dëgg.
En tout cas, ils doivent être sanctionnés à la hauteur de leurs actes. Ils doivent être sanctionnés à la hauteur de leurs actes.
Dañu réew quoi, dañu réew, ils sont impolis.
Li ñu def ni ay xale yu ndaw, imaginer man sama doom tey jël sama téléphone seetaan ne dégg leen ñuy wax wax ju ñaaw joojoon, mais dañ koy répété, dañuy yàq jàpp ne lii moo normal. Donc ñoom, nit da nga war a servir d'exemple, da nga war a xam ne boo nekkee mag ak jëmm, nekk kilifa di wax, nga xool li ngay wax lan moo ci jaral am njariñ nga wax ko, lu amul njariñ nga bàyyi ko, wala boo ko sax nga wax ko en off. Mais taal sa live nekk ci bërëbu ñaanukaay di ñaanal le président yi loo xamante ni sa noon bu gën a bon sax waroo koo ñaanal loolu. Je pense que c'est décevant. Te loolu nag li ko waral rek mooy lan? Jikko yi lañu yàq, jikko yi lañu yàq. Moo tax souvent ñun ñuy wax ne il faut que ñu revenir nag ci suñuy valeurs fondatrices yi nga xamante ne moom la ñu suñuy ancêtres daal di légué, muy lan? Le kersa, le jom, le fulla, le fayda, le ngor, le jomb. Parce que gars yi souvent dañuy jaawale ragal ak jomb. Gis nga ragal, nit ki boo ko ragalee, li ngay def, tant que il est présent doo ko def, mais s'il est absent mën nga ko def. Mais boo jombee mbir, foo mën di nekk rek da nga naan lii kat du ma ko def parce que jomb naa def nangam, jomb naa ñu xam ne maa def nangam. Ñoom dañoo war, nit da nga war di jomb di génne kaddu gu ñaaw ci sa làmmiñ.
Dañoo réew rek.
On peut s'opposer, c'est vrai, mais toujours li ñuy wax rek, l'éthique dans le désaccord. Mais mënuma ku ma faral yaa fi gën, yaa fi gën, yaa fi dàq, yaay lépp. Ku àndut ak man yaa gën a bon. Même bu fekkente ne ñoo àndoon sax àndatuñu léegi, yow ku bon nga woon, peut-être ma dama doon suturaal rek. C'est pas normal. Sénégal suñu ñi ko sanc wuñu ko noonu. Dañu fa am ay kilifa yoo xamante ni doy nañu sëkk royuwaay: maam El Hadj Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba, maam Limamou Laye. Ñooñu seen jàngale, képp ku ciy gëstu di ci nekk, Doo à chaque fois rek di nga respecter la dignité humaine. Parce que suñu borom dafa wax carrément doomu aadama moom moo ko gënal lépp. Wa wala karam naa bani aadama. Donc loolu dañ ci war di ko gëstu, di ko nafar, di xam ne carrément nit mooy lépp. L'homme est le représentant de Dieu sur terre. Il faut que ñuy kon ñu fonk doomu aadama, mais fonk ñàkk fonk doomu aadama mooy waral nit ki bu ngeen àndu sax, bu pono otoom tojee sax nga ne ko ñaw yéene naa la ko. Bu yéreem lon koo xotte ko sax nga ne ñaw yéene naa la, gisoo ko dara, ni nga bañee diw gisoo ko dara. Nit gaañu na fi sax ñuy jubilé. Nit gaañu na fi ñuy jubilé.
Malheureusement.
Naan woy moom dafa bañ Ousmane, kon dañuy jubilé. Xool li daal imam kii Makhtar Gueye ak sa fille là. Jamra ak sa fille là, da ngay gis ñu bokk ci ñoom naan ñaw di ko rafetlu quoi, di ko rafetlu naan ñaw gisagul dara sax ndax dafa bañ. Ku sell ki. Xool loolu, nit sa doom moroomu doomu aadama.
Te Pape Matar Gueye, il doit être encouragé ci li muy def.
Il doit être encouragé parce que il a pris ses responsabilités, mu ne carrément xoolal justice na ci def lu mu ci war a def.
Léegi nag famille nag y a toujours une mauvaise graine.
Bu mu ci am traite.
Et certains de nos leaders sont des mauvaises graines dans leur famille.
C'est ça, bu mu ci am traitement de Donc loolu la.
Mais xamaguñ leen fu mu nekk nii.
Ok.
En tout cas, c'est décevant.
Di leen jaajëfal Sana, ma bala nga tàggatoo.
Kontaan naa tey, Abdallah.
Waaw, kontaan naa.
Parce que tey damaa jàkkaarloog benn serviteur.
Waaw, oui, je vois ça.
Si pertinent. Si pertinent.
Ah bon?
Vraiment si pertinent.
Waaye c'est Bamba.
Damay kontaan parce que ci famille boobu laa bokkoon.
moom suñu doyen la, oui.
Ci famille laa bokk boobu sax laa bokk ba léegi sax. Parce que képp kuy def politique rek, tu es un serviteur. Ils ont Pape Djibril Fall, il a bien choisi le mot serviteur. Il a bien choisi, mais nag dama koy gën a encourager, di ko wax ne na gën a yaatal dënnam. Loolu boo yeggee nga wax ko, nga ne ko Sana nee na ngay gën a yaatal sa dënn.
Sa xarit sax.
Waaw, ngay jéem a attan bang bang gars yi. Loolu dama ko koy wax chaque fois, mu jàpp ne mu xam ne man sama frère la, je l'aime bien. Waaw, ku ma respecté la, ku ma naw la, ku ma jox cër la, parce que dafa gëm boppam, ñëw ba nekk député, Yàlla suturaal ko, tey muy waxal Sénégalais yi. Mën na am nag Sénégalais yi, comme li may wax, bëgguñu ku leen di wax dëgg, ku leen di fen la ñuy bëgg pour ñuy am espoir. Pape Djibril Fall ñooñu la bokk, ñi nga xam ne dañuy wax dëgg Sénégalais yi. Malheureusement, il n'a pas encore l'oreille attentive des Sénégalais. Il est encore jeune, am na espace bu bari ci kanamam. Yàlla bu mu dem nag ci Diomaye président.
Non, jamais, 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 jamais.
Waaw kay, kon baax na.
En politique, on ne dit jamais, mais En politique, on dit jamais, mais ak li ma ko xamee.
Bu waree ñëw. Bu waree ñëw.
Jàpp ma ne vraiment dina loolu quoi.
Su waree ñëw.
Parce que
Yaa ko wax de, Bamba.
Su waree ñëw.
Yaa ko wax de.
Su waree ñëw.
Incha Allah dañu fa gis incha Allah.
Su waree ñëw. Su waree dissoudre parti am, naka ñëw def biir APR. Parce que damay déglu seen discours gars yi, am na seen benn membre bu nekk ci parti bi, du ma wax kan la, sama waay la, dama koy suivre, mais dafa ne dama ko bëgg def corruption de la jeunesse, il se reconnaîtra. Waaw, ma koy nuyu moom tamit, du nuyu ñi nekk Sénégal bi yëpp, di nuyu waa APR Grand Dakar bi yëpp, Grand Dakar sama koñ. Kontaan naa quoi.
Gis naa loolu, Bamba, kontaan naa bu baax a baax. Kër gi moom jàppal ne sa kër.
Très bien, merci.
Après naa la.